Ci faali ngoy yegsi na, dëgg la. Képp kuñ fi doon jiiñ borom jaaro bi nekke doonoo ko, dañ la doon naax. Ponkal maa ngi, kookan la? Sëriñ Moodu borom jaaro bu baax bi, bu efficace bi, jaaro bi nga xam ni boo ko takkee sa wërsëg yépp ay ubbeeku, ñàkk tàggoog ak yow ba faw. Maa la ko wax, Sëriñ Moodu borom jaaro bu baax bi, Sénégal xam nañ ko de, waaye diaspora bi moom rek la ñuy waxtaanee. Maa la ko wax ki rasulilaay, Sëriñ Moodu borom jaaro bu baax bi, listixaar ak seet moo ci toog, day càmbar say mbir te lépp lum la wax jàppal. Bayre bu kenn dut naa table, mag ñi xam nañ ko ndax moom rek la ñuy jëflanteel. Ak bayre boo munti xalaat mu ngeek moom. Ay nomba kéemaan, nomba yoo xam ni kaaraange moo ci gaaw, ay nomba yoo xam ni boo ko takkee sa ndigg, lépp lu la nar a dal sa yaram da koy sentir. Assurance la. Lii di nopp bokk na si ay mëninam. Képp koo bëgg ba yaakaar ni mënoo see jot, bul hésiter, seet si ko gaaw. Yow mi bëgg a tukki wala nga nekk Europe bëgg a ñibbisi wala nga am jafe-jafe kayit, say mbir dëgër lool ba jaaxal la, seet sil gaaw Serigne Modou borom jaaro bi mu assuré la ko. Faiblesse sexuelle, hémorroïde bu nëbbu ak bu làkku, nit ki amee la bor bañ la kaa fay, moo ci gaaw. Serigne Modou borom jaaro bu baax bi, fekk ko gaaw Dakar, Kër Massar, robinet Malika Montagne, Touba Daaru Marnaan, ancien garage Dakar bi, Kaolack terrain Boustan, wala nga woote ci 76 244 36 40, 77 981 69 29. Serigne Modou borom jaaro bu baax bi, dëgg dëgg yaay taalibe Serigne Saliou bi, loolu laal mu am barke.
Man de damaa jékki-jékki woon déggoon soq defoon fi déclaration ne bàyyi na, yéen ngi koy fàttali.
Mais moom ba mu nee day bàyyi làmb, soq li ma ko.
Man ci làmb ji laa ko fekk, ci làmb ji laa ko fekk, ñëw ne ko def bàyyi woo, bàyyi waa non, sénégalais yi ne nañ bàyyi woo. Te doo dem parce que ñun sénégalais dañ ci am droit. Papa, Eumeu Sène la gën a metti carrière.
Billahi, Eumeu Sène ñaata défaite la tegale avant Balla Gaye di ko may.
Papa, fi Eumeu Sène jaar doo fa jaar. Papa, Eumeu Sène fekk carrière bu metti la, mais papa.
Te su fekkee ni dafa foog ni ki ko daan dernière fois waru laa daan, kooku war na laa daan.
Te ki la daan sa dernier combat bul natt ci moom de.
Mbaa xam nga ni Moustapha Gueye mi la daan moo demoon tasi ji fédération ba ci Niger ànd ak Yaxya Diop Yékini.
Moom moo àndoon ak Yaxya Diop Yékini ak.
Mbaa xam nga ni Moustapha Gueye mi la daan moo bëre ba ci yàgg daal di talaw naat Jordan ne Bantamba à Tamba.
Mi ngi ko defee woon Tambacounda, ci la Bantamba ak Tambacounda amee.
Waaw, kon nag
tëjul nen ba.
Waaw, déedéet, Assane Diouf la xewee.
Waaw.
Maa bëgg làmbu papa.
Keroog ba nga Xalifa Ngiraan di ko kor, di ko dóor ay uppercut, mu jaar sëpp ko.
Damm mâchoire ba.
Barki yonent bi, keroog bi mu taxawee ak waaye bul faale bi nag, nu mu tuddati, am na ñing da ngeen a fàtte loolu.
Malal Ndiaye nag, Malal Ndiaye.
Malal Ndiaye la bët stade Demba Diop.
Ma pool mbër mu daw nga léegi nag bëgg a doon reporter mënta nekk mbër mu daw nga ma pool. Léegi nag da ngaa bëgg a nangu sunu liggéey mooy.
Yow loo dibi yaa gànna, maa leen génnee, na ngeen ma war a sant. Yéen maa leen génnee, maa tax dëkk bi yëpp xam leen.
Loolu day man maa ngi nii benn bekaay ba génnee te maa ngi nii maa ko gën a xew.
Mais déggoo li ma la wax, Modou Mbaye xam na ni man lamb mun naa kaa reporter, mun naa kaa wax, damaa xam lamb. Damaa mën
lamb. Yow Mapol, xaa xamoo bi nga tukkee dama laa mere, mais xaaral, dañoo nekk ci Papa Boy Djiné. Papa, dégg nga kàddu yi. Papa, waaw.
Yaa may dégg ah?
Ñu ngi lay dégg bu baax. Mapol, tëjal sa micro, baal ñu.
Yow kaa yi ñu fi wax yëpp du kaa, xam lu tax du kaa?
Lu tax du kaa?
Waaw, nii kaaw Eumeu Sène, nii kaaw Sokh ak beneen mbër bu mu mënti doon, ñun dañoo ñëw si làmb am luñ def.
Dañoo ñëw ci làmb.
Am luñ def.
Am luñ def, ok.
Ci làmb.
Yow defa ko dara.
Ñu dem ba si biir, waaw, ñu dem ba si biir affaire yi xaw a lëbëjoo. Comprendre par rapport ak koo xam ne tey dafa ñëw bëre mbapat, bëre mbapat, bëre mbapat, bëre mbapat, ba Yàlla dogal mu jël décision pour bàyyi bëre mbapat pour bëre arène. Man sama combat woo, man waruma woon bëre 2016. Man normalement arène waruma woon bëre 2016. Man 2011 sama benn grand mu ngi Mali, Babacar, ànd nañ dem ba kër sëñ Modou Niang pour mu wutal ma combat 2011. Te si fin 2011 laa am problème, ñu yóbbu ma prison.
Bloquel ma Matar Mbaye, bloquel ma Matar Mbaye.
Comprendre?
Ñëwal papa.
Fin 2011 ci laa am problème man.
Waaw, ci nga am jafe-jafe bi, nattu bi.
Am waaw, lu ma gën a empêché sama làmb, loolu bokk na lu ci gën a lu ma gën a empêché. Parce que boobu bi may dem départ altir bi ma amoon ak après bi ma génnaatee doon de Am na lu mu yàq, mais am na lu mu fi bàyyi, mais dañoo ànd ak suñu gëm rek nekkaat ci loolu.
Mais papa, yow nattu boobu dans ta tête fàtte nga loolu?
Waaw, non, loolu mun da nga koy fàtte, mais nekkul looy fàtte mu jeex tàkk-tàkk si sa bopp quoi. Parce que nit des fois am na fooy jaar, am loo dund loo xam ne munul jeex si sa bopp carrément. Loolu c'est impossible, munul nekk. Tey nit ku nekk am nga jaar-jaar boo xam ne tey soo ko fàttalikoo rek daf lay gën a pousser yow, même bu fekkee nekkul ay cadre làmb wala dara, mais daf lay gën a yokk yow nga war a xam ne waroo échec si dara.
Jëlal Baye Mor.
Modou, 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 dogguma papa, maa ngi julli ji ñëw, dégg nga.
Daana ñu ngi lay xaar, waaw. Tey nag bul tari bul tari inaas
Modou, Saalum Saalum bi ma nekkal, Saalum Saalum bi ma nekkal loo, Saalum Saalum bi ma nekkal, damaa yaakaar ne naar yi dañ koy fay. Est-ce que naar yi duñ ko fay ci soññee julli tamit?
Ah, boo moytul itam business am la.
Comprendre nga?
Waaw.
Voilà, léegi nag mu bëri ay détails yu bëri nag yi nga xam ne tey jii nii mu ngi sama kanam. Yoo xam ne li may wax rek naan comme man muñ naa ba egsi fii kenn dégguma rek.
Mais papa, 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 muñ du jeex. Papa, bu fekkente ne dafa metti nii, bu fekkente ne dafa metti nii, nga daw laay wax, man daw laay wax. Ah, est-ce que gars yi, est-ce que après buy neex papa di nga ko fekkee?
Waaw, non, xam nga tey, xam nga man làmb.
Bloqué wu ma kenn de, damay tooñ rek di wax kii fii duñ bloqué kenn. Ñëwal papa.
Xam nga tey làmb man nekkatuma si gan, man 2016 laa dugg si làmb. 6 février 2016, jour combat Boy Sey ak Jëm Kéré laa bëri sama premier combat. Mais comme li may wax rek, man sénégalais yi mun nañ bañ a xam, mun nañ ma bañ a xam ci côté bëre, mais man ñi ma dëkkal, juddandoo ak ñoom, yarandoo ak ñoom, ñooñu du ñu werante sax sama mën a bëre, duñ ko werante. Loolu gars yi duñ ko werante. Maanaam man ñi ma xamul ak ñi ma mës a gis ma bëre lu jaar yoon pour daan, loolu gars yi gisaguñ ko. Moo tax man ñi nga xam dañ may juger ak di ma àtte, man nangul naa leen parce que xamuñu ma. Problème bi day problème bu yow daan bi wala daanu bi, déedéet. Parce que comme li may wax, man 2016 ak léegi du ma ñëwee si làmb, man sama làmb neexul. Mais maa ngi ànd ak suma gëm, ànd ak suma patience, xam ne affaire yi lu mës a metti rek bés dina neex mu neex.
Mais papa, foofu lay waxee.
Waaw, léegi nag tey affaire bi ñu dañ ci patienté nag, dañ ci patienté. Te xam nga tey bu dekkoon ci diggante yow ak promoteur bi lay tëgg, adversaire bi ngay bëreel, yow nga nekk ak yow ni nga war a nekkee si làmb, nga ñëw bëre. Diggante boobu ak léegi ndam jafewul ci làmb. Modou Mbaye, yow xam nga li ma la baax, daan jafewul ci làmb. Ci làmb daan jafewul si. Làmb man ñu ma gën a ñàkk, maanaam man awma jom si entraînement quoi, mais man làmb ñu ma gën a ñàkk jom si làmb, man leen di gis te ñu ngi daan.
Ok, beneen problème bi papa.
Waaw.
Papa, est-ce que nekkul mbër boo xamante ne nii avant ñu koy xam, bon loo bu leen neexee ngeen dugal question, man nag tey maa ngi ci Bantamba, mais papa, est-ce que nekkul mbër moo xamante ne nii avant ñu koo xam, moom papa dafa bari ay noon ba pare soog a nekk nit ku siiw?
Waaw, xam nga tey sa noon munoo ne sa xel Modou Mbaye sa noon la àdduna, déedéet. Te nit lépp loo nekk, benn nit xam la si wala ñaari nit xam la si, c'est forcé nga am si ñu la bëgg, forcé nga am si ñu la bañ. Mais comme li may wax rek, man Géejawaay laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa yoroo. Waaw, man sama papa 67 la ñëw Medina Gounass.
Dëgg la.
Fii laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee. Man Géejawaay kenn ëppale ma si Géejawaay dara. Comme li may wax rek, mbëru Géejawaay yëpp jàmm laa sekk ak ñoom tamit.
Baye moo defal demande ñu jël la, ñu ngi lay déglu. Waaw, aca papa.
Ñëpp jàmm ak salaam laa sekk, musuma am ak benn mbër bu dëkk fii Géejawaay xaar ma yàlla yaa ne ma wala maane la mustam.
Mais ndax papa pare na? Waxuma waxu bàyyi làmb, man yooyu gëw ma ko te bëgguma nga bàyyi làmb, man su ma sañoon. Te waxuma tamit ngay déglu sénégalais yi nga xam ne dañoo hypocrite. Ndax ci loolu lañ sawar, mais dama laa bëgg a wax ne la kaa bu ne gis naa ko ci làmb, du ma gan ci làmb. Mais dama ne papa ndax pare na pour dem lëlu ji ci àll bi, toog fa, nekk fa, defar waat, nekkaat beneen papa, entraîné, am temps ba pare bi ci toll bi ci topp mooy mu gën a defar waat. Te loolu papa, boo jëloon yoon boobu, ku ci mel ne man pare naa si, dinaa si jàpp, te xam naa ne boo defee retour ci làmb ji, ma waatal la ni di nga daan, billahi, barke Seydina Muhammad.
Papa wuyul.
Waaw, léegi xam nga sama problème nag instant bi nekkatul problème boobu, man sama part personnel. Sama problème nekkul problème mu defaru bi wala dem si wuti ñaan wala dem entraîner bi, déedéet.
Tapote leen waay, tapote leen waay.
Parce que li waral loolu mooy que ñun côté bu nekk essayé nañ fa, côté bu nekk defee nañ ko. Maanaam côté bu nekk essayé nañ ko, côté bu nekk defee nañ ko.
Fekkee ci côté entraînement, même chose. Fekkee ci côté ñaan, même chose. Mais comme li ñuy wax naan doomu aadama des fois di nga bëgg dara loo xam ne ci moment yi nga bëgg sax maanaam Yàlla dogalu ko. Te léegi noonu ci gën di yàgg di ci gën a dem rek, yow di ci gën a sooxe ngir Yàlla dogaloogul loolu. Comprendre que waxee? Léegi man problème mental waxuma tey yow même boo ma waxoon nii suba demal nga ñëwal ma ngemb la nga dem bëri ji daan mbër bu fi gën a tëg, yow soo ma ko waxoon nii du ma la gëm. Xam nga lu tax?
Papa, kon yow sa bopp, yow ci sa bopp, ci sa bopp.
Non, psychologiquement dafa des quoi.
Merci.
Papa, léegi nag yow, attends, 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 papa, yow waxtaan baa ngi soog a neex.
Falaa bëgg a ñëw, Modou, Modou, même.
Waxtaan baa ngi soog a neex. Baobab, waaw, ñëwal.
Waaw, man Modou, man médecin kii la, anapath. Man Anapath, anatomie pathologique.
médecin? Ok.
Ok, man j'ai fait la psychologie 3 ans.
Ok.
Mooy loolu. Papa, man ni ma koy déggee sérieusement, parce que man li may wax rek, maanaam man di suivre ay nit, man yooyu damay neex. Mais papa carrément moom daawoo dem seeti psychologue, toog waxtaan ak moom. Loolu du lu aay, du yëfi tamit, du yëfi dof. Tubaab bi bu ñu football des fois.
Léegi léegi nii Liss Ndiago dugg, gars yi ñu lijjanti situation.
Waaye champion bu toll ni Liss Ndiago it buy dugg moo buñ ko dugalee noonu, ndax kër gi dañ fee tàmm di dugal nit ñi.
Léegi kon gars yi nañ tapoté mu dem 100 000 ka ñu soog a dugal Liss.
Waaw, ñu doog a dugal Liss Ndiago ba pare buñ koy dugal moom Liss Ndiago ndeysaan, ndax Liss keroog ba mu dóoree Zos daa nelaw. Dégg naa bañ yóbbee Zos daa fanaane onk bu bët set moom Alaaji Zos.
Ba ma ko fekkee jàmm gën. Xool xale bi ni muy dundee. Xool ko mu nekk ci biiri moroomam. Xool xale bi amul benn folie de grandeur. A xam ne xale bi buñ ko tegee loxo dina sori.
Ndaanaan la.
Mu bëre ak rawul xeetu bëre boo xamante ne nii ci la ko daan ñett jëlu yu bokkul.
Yu bokkul, ndaanaan la, day jaar ci poqotaan, day bëree fépp.
Day bëre fu nekk lay bëre.
Ba pare buy ñëw ndeysaan ñu koy topp da nga naan ñii xanaa ay sox-soxoor lañ, fan la ñuy génnee?
Xale bi mi ngi dëkk jàmm Xale bi mi ngi doon daan xale bi émission bi mu njëkk a def ci carrière am, su ma jiwul Matar Mbay, Matar Mbay bu Bantamba TV, sama rax moo ko defal.
gën. Koy génnee. Moo ko jël. Oh.
Moo ko jël, muy xale boo xamante ni Liss Ndiago ful la jëf, fayda ba, gëm-gëm ba, xam boppam bi tax na fu ma ko gis jox naa ko cër bi moom.
Foo fàtte digganteem ak Boy Coow. Combat ba mu bëreeg Boy Coow Pokola Balde.
Ah, combat boobu la ko Sénégal nawee.
Ci la ko Sénégal nawee, moo doomu As Mbaay ga ak moom dañoo jàppante ñoom ñaar, xeex nañ, bëre nañ ba Sénégal gépp jóg, looloo ko may mu bëreeg Zos, te ba mu bëreeg Zos daa ñëw confirmé, daa dóor Zos mu nelaw.
Combat boobu la Sénégal xamee ne xale bi garmi la, jom la, borom jom la. Waaye balaa ñu ko dugal ci mbiri làmbam, dañuy wax ak moom. Liss, nuyu nañ la bu baax a baax a baax. Sa frère, dégg nga li mu wax, loolu lañ lay introduire, Liss Ndiago.
Waaw, maa leen fay yéen ñëpp. Waaw, di delluwaat ci sama frère Papa lu mu war a Papa boo jëlee. Di ko wax lu man di keneen ak keneen, ñun ñëpp. Waaw, ay jaam lañ rek, dañuy sant ñëpp. Moom lu ko dal du ñàkk jom moo tax mu dal ko.
Papa, tëjal sa micro, papa, tëjal sa micro. Ma Paul, baal leen ma ngeen tëj micro yi waaye ndax ñu mën a dégg li champion bi di wax.
Maanaam moom lu ko dal nii du ñàkk jomam moo tax mu dal ko. Waaw, ñu ne suñu yoon suñu yegg nii tam du suñu jom wala leneen moo tax ñu yegg ci. Fekk ne Yàlla mooy doxalee ni ay mbiram. Dara dara xëyul rek sotti quoi. Yàlla ku mu gën a bëgg rek kooku lay teg nattu.
Dëgg la.
Waaw, te góor dëgg pour man du daw. Waaw, fu muy demee bay mbét ba gaanaa mënul nekk. Foofu la jàmbaar di tegee bakkan bi. Maanaam ñu naan lii maanaam ay nettali après day doon quoi, mais pour man ay waxu bàyyi làmb war ko, parce que làmb maanaam moom mooy métier quoi pour man.
Dëgg la.
Yoonu ndaw dara dara xëyul xëy rek sotti.
Déedéet.
Man di keneen ak keneen dund nañ lu métti, même Modou Mbaye reporter bi ngay def nekkul la xëy rek ñëpp naan Modou Modou.
Déedéet, déedéet.
Jaar du ñàkk ay accident de travail day am. Loolu dara, da ngay entraîné waa toujours nekk la moo bon moo ñuy toog naan entraîné wala affaire yooyu, mais boo entraîné ñëw. Yaa indi nga ko yëpp la, mais Yàlla mooy mais.
Ñun ay jàmm lu Yàlla may loolu lañuy jël, mais di nga dem ak fula ba ku la xool la xam ne kii ñàkk ak jàmbaar nga si moom. Jàpp da ngay bàyyi lépp si loxo Yàlla. Defar
Kon yow d'accord pour sa frère bàyyi, d'accord?
Warul bàyyi, warul bàyyi.
Macha Allah.
Warul bàyyi, non, non.
Voilà, macha Allah. Liss de, Liss bu bougé go, taxawal, taxawal, tëjal sa micro. Maa ngi ñëw ci yow, dama laa soxla léegi. Liss, intervention boobu laa soxlaa gum woon. Am na lu des lu ñu war a waxtaanee. Papa Boy Djiné, dégg nga sa frère li mu wax, dégg nga li Sénégalais yi di wax, te sondage bi en ce moment doo bàyyi la te moomoo sa bopp, ñun ñoo la moom, Papa Boy Djiné.
Waaw Modou, maa ngi saluer Liss bu baax a baax, di ko ñaanal bu baax, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax, di ko ñaanal li mu bëgg si carrière am, Yàlla defal ko bu baax.
Amiin.
Borom baax la, nit ku baax la vraiment. Fu ñu romante di nuyante, joxante kenn ku nekk li nga am sa morom.
Musuñu jéem a dox seen combat yéen ñaar?
Liss, waaw, Liss ay temps mos nañ bëgg a dox sama combat ak moom bi mu bëree, suma juumul ren seega ba pare te Fallou Ndiaye mos na ma ko proposé quoi.
Waaw.
Mais comme li may wax rek, man xam nga jàmm gën moom dama am ay nit yoo xam ne dañoo sekk lu bëree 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 bëri loo xam ne neexul pour nga toog di ko expliquer kenn quoi. Moom ñu koy fréquenté ñu si bëri suma ay nit lañ tamit. Foo xam ne boo fa tolloo rek am na loo xam ne du xaj sa diggante yow ak yenn nit yi quoi.
Dëgg la.
Voilà, loolu moo jokkoon tax moom bi mu ko Fallou Ndiaye mu njëkkee proposé, dama ko man moom am na yenn mbër yoo xam ne du ma bëgg bëre ak ñoom quoi. Te dama bëgg bëri am ay aw ma ak mbër mi directement yenn liens yi, waaye ñi ko jege dafa am ñoo xam ne dañu seek lu bëree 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 bëri.
Ok, da ngaa am ci entourage am ñoo xam say nit lan. Macha Allah.
Loolu moo waroon après. Combat su ma juumul Lassander laa ko mujjee bëreel, su ma juumul daal.
Ok.
Waaw, su ma juumul, waaw.
Macha Allah. Léegi nag loolu moo waroon na am seen diggante, amu ci. Tey jii dégg nga décision bi nga jël ak dégg nga moom li mu la wax, dégg nga aussi li Sénégalais yi wax, parce que aussi papa, dëgg la, décision bi jël nga, wax nga ko nii, affaire bi wax nga ko nii, mais nekkagul décision, parce que balaa moo doon ne décision mu doon loo xamante ni yow yaa yow nit ñi dañ la ciy bàyyi bañ ne ok léegi demal def loolu. Sénégalais yi ñoo ne doo bàyyi te doo bàyyi de.
Waaw, xam nga affaire bi comme li may wax rek, comme tey man fi ma toll si làmb quoi, li may wax rek, suma làmb man dafa metti, franchement parler, maanaam dafa metti, metti bi mu metti nag man ñu koy dund en 100%, man maa ko xam exact. Comme li may wax saa su nekk rek, ñun ay jaam lañ, may ñu suñu bopp, parce que ñun fi ñuy jógee ak fi ñuy si nii tey suñuy am sikk sàkk suñu borom lim ñu defal, ñun gëmatuñu Yàlla. Comprendre fi waxee? Tey nga nekk benn xale, Yàlla suñu borom dimbali la, tey nga am benn tur bi, sa tur yeggu foo xam ne sa jëmm yeggu fa. Te nga nekk ak say morom ci biir Géejawaay, am ñu la gën a nekk champion, gën la nekk mbër. Combat yi ñu bëre bëre woo ko, ndam yi am amuñu ko, mais tey Yàlla dogal na sa tur yegg na foo xam ne seen jëmm yeggul foofu. Loolu may suñu bopp, Yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko. Man Géejawaay mbëri fi nekk yëpp nangul naa leen ay champion lañ. Ay mbër lañ kaamil, dëgg la. Waaye làmb, comme li may wax rek, amul benn mbër buy takk ngemb nga nekk Géejawaay, nga nekk Sénégal, boo xam ne su fekkee fo la fo làmb fo la agréé. Bu fekkee fo man dàq ñu ma ko.
Léegi nag waaye léegi.
Waaye nag mais tey suma làmb man metti na, man xam naa ne metti na.
Fii mooy live solution, fii mooy live solution, live solution.
Metti bu metti it, du ma ne nit moo ma ko teg wala nit moo ma ko def, déedéet.
Yow laay waxal de, papa.
Waaw.
Fii mooy live solution.
Waaw, non, solution bi kay sa waay.
Xam nga solution bi lan la?
Waaw.
Fii ci biir live bi am na fi ñoo xamante ne nii dañuy pare nañu pour ànd ak yow te pour jàppale la ci côté yëpp nag, parce que papa, il faut papa bopp bi pare ba pare. Il faut bopp bi pare ba pare, lu ñuy looy def nga mën koo def. Su bopp bi parewul ba pare, xoola, defal lu la neex, mais boo duggee ci biir géew bi, papa boobu noonu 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 la ñuy gisaat. Te loolu noonu luy waral bopp bi pare, nit mi ngi fi, psychologue mi ngi fii ci sunu biir. Te kooku ñun dañ koy mettre en rapport ak yow, nga jokkoo ak moom, ngeen di waxtaan, nga dem seeti ko bureau, mu ànd ak yow, jàppale la ci li nga bëgg ba li nga war a doon nga doon ko, même bu dul ci côté sport bi sax, parce que psychologie bopp bu mental bi ba xawee am nu mel rek, ci côté yëpp daf lay dutaloo.
Léegi nag loolu nag dañuy ànd ak yow ñu dindi loolu, mooy c'est-à-dire Baobab mii, man je vais te mettre en rapport ak moom. Su ko defee après dinañ beneen étape bu ñuy tollaat, ñu tollaat, ñu toll ci àndandoo ak yow, jàppale la, parce que yow papa waroo bàyyi làmb. Xam nga lu tax? Yow papa da ngaa bokk ci làmb, da ngay neexal làmb. Lo TV.
Non, ndaanaan la, warta bàyyi làmb. Bi ci topp mooy bopp mooy def lépp, ndax bu la sëriñ yëpp ci àdduna bi bindaloon wala ñu sang la, sa bopp bi baaxul, munoo doo mën a def li nga bëgg, ndax bopp mooy nit. Moo waral booy jàng école ci réew nasaraan ci ñu ne la boo amee benn problème ñëwal nga wax ñu ko, ñëwal ñu waxtaan pour sa bopp mën a ibbeeku, nga mën a def li ngay def correct. Kon Papa Boy Djiné dama jàpp ni saa suy bëre di calculer réew mi ak seen i wax ak tey suma daanoo du baax, ñuy dugal paaka yi bàyyi ko, waaye lii da ngaa bëgg a wàccee laay fu jàmbur bi rek.
Moo ko tey, moo ko tey. Waa côté bee la tàmbali nañ, nii lañ mel, seen xol day bon.
Waaw.
Nii lañ mel, dañ maa
Papa yabeewul noonu waa Gonaas, parce que àdduna lii rek a ci nekk, mooy loo jàng ak loo yeewu. Li nga jàng nag mooy li nga toog ñu ne la lii lii la, lii lii la, lii lii la, lii lii la, nga xam ko. Li nga yeewu nag mooy li nga xam ne da ngaa dund toll ci jafe-jafe yi passé ko, ëllëgee heure boo ci tollee xam nga niñ koy defee. Loolu mooy li nga yeewu. Waaw, te fii nag moom dama lay waxal mbir rek mu leer. Mooy kane nit du jéggi destin. Te Yàlla du sonn loo kum narta fay.
Dëgg la.
Du naqarloo kum narta bànneexuloo.
Dëgg la.
Te mbir moo dégg diw am na ca gàcce daf caa bokk. Amul benn defetu football bu ñu tudd Papa Boy Djiné gàttam newu ca.
Dëgg la.
Waa kay, loo dégg ne yaa ca am ndam wala yaa ca am gàcce rek danga cee bokk. Waaw, kon nag maanaam jàmbaar dëgg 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 dëgg, ñi ngi koy xamee ci métti na day bàyyi mu yeggali ko.
Dëgg la, defi.
Waaw.
Waaw.
Yaafus dëgg ñi ngi koy xamee ci métti na lool day bàyyi mu bàyyi.
Mobile bañ naa la trop, mais ay dëgg rek ngay wax.
Léegi nag dafa am loo xamante ne nii, maanaam noonu la nit ku nekk di nattee boppam, mooy li wolof naan nit bu yes buy boo toogee ba mu neex la sax nga ne damay natt sama liggéey yaay, fexe la yanuloo attanul.
Dëgg la.
Te lii nga nekk nii ci yanuloo attanul la bokk, mooy di wuti di ñàkk, di ci def li ñëpp di def di am, yow nga ko ciy def di ñàkk. Di wuti ñu naan tey la gën a leer, tey la làmb gën a yomb, làmb yi nga xam ne fa nga ko seetlu moo gën a nooy lépp, nga ñëw perte ko ci façon boo xam ne yow da ngay tëdd ba guddi sax naan man est-ce que bëri ji naa ba ñëw.
Dëgg la.
Mais nag dama lay waxal ne la Yàlla ëpp ñëpp fulla, kenn du ko def loolu jotul.
Yow mobile bëri nga préparé combat ñibbisi ne damay bàyyi.
Waaw, day dal mbër yëpp. Dal na ma, mais dama lay waxal ne la suñu boroom a ëpp ñëpp fulla, kenn du ko def loolu jotul.
Dëgg la de, dëgg la de.
Moom kenn du wañaar loxoom de, loolu si ñun la xew.
Déedéet, c'est vrai.
Waa ji daa fekk màggal Tuuba jot, sam papa gaare biis suñu buntu kër, famille bi yëpp yéeg di màggali, benn xaritam ñëw ne ko lii baaxul, famille duñ voyager ndoo ensemble. Waa ji naan ko, sam papa ne ko loolu aaya la wala lan la? Waa ji di expliquer naan xam nga c'est-à-dire nangam ak nangam. Sam papa daa geesu xool ko ne ko Yàlla ragalul kenn bay xaar nga dajale famille bi ci oto, kon mu taal kër gi ngeen deewandoo.
Barki Rasulaay, dëgg la.
Dama lay waxal ne la papa, billaahi wallaahi wataalaahi, heure bu la ko wér feeg wér gi yaram beeg la koy may, bakkan bee ngeeg yow, boo xëyee nekkal ci li nga war a nekk. Bu jotee yegg si, bu jotul nag mënoo koo yegg si. Loo wërsëgu 2026 kenn du ko lekk 2024.
Déedéet.
Dañu koy xaar.
Macha Allah, macha Allah.